Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi daje yépp. Ba nuy ñun suñuy wax lépp ci commentaire waxi Sëñ Mat Lo rek lay jëm. Ñu jiital ci nuyoo bi nag sunu mbokkum bopp mi teew, di sunu xarit, di sunu wëllëre, teewal fi sunu kilifa ñun ñëpp, muy Sëriñ Seex. Kàddu yi nag li ci ëpp solo lépp Sëñ Mat Lo wax na ko te mu làmb lépp. Liñ ciy def rek mooy fedd li, ndax defe naa ni am na baat bu gën a kawe sunu baat, dégg ngeen ko léegi, muy waxi Sëriñ Abdou Lahad, te du màggat te du rab. Te ba mu koy wax lam ca tegoon, gannaaw moom mi doomi Sëñ Tuubaa moo ko ca tegoon, rawatina taalibe yi, sama bakkan laa ci tegoon laa waxoon. Ak bëgg bëgg dëgg mi agoon si ba mu koy sant, dafa wax ne bala ma am lu ma neex tey ñu teewoo sama doomi bopp, ba ñu gis na ma cee jëfee ak na ma cee doxee. Loola la waxoon booba. Lépp nag wormaal dëkk bi moo taxoon mu santaane ko, ndax dafa waxoon ni ab dëkk bu fekkente sa yaakaar yi àdduna ak àllaaxira fekk te sa gannaaw bakkan it amul dara loo mën a dëgër loo lu may moom, war nga koy fonk ak di ko wormaal ak di ko sori lépp lu naqari Yàlla. Ndax dafa wax ni barab bu ñuy loolu waxi Sëñ Tuubaa la, mu ne barab bu ñuy defee lu naqari Yàlla kat, su fa jàmm jëkkeet du fa mucc. Kon loolu nun noo gën a war a fetli suñu bopp. Mbir mi nag góorgóorloo ci des ak Pastef, ndax ndigal am na ci. Ndigal yi moom yeesal rekk la, waaye jiitu na sax lii. Ndax Sëñ Abdou Lahad it ba mu koy def, doomi Sëriñ Tuubaa yi mu jamonoon teeloon, kenn ku nekk daa ñëwoon ci yow waxtaan ak yow, nga def sa signature ak sa tampon, mu door a yëkkati kàddoom santoon ko taalibe yëpp. Soo ko seetee it ba mu koy tere, te li muy tere kenn newoon Mbàkke te gàntaloon ko, xam na lu mu ca waxoon: buñ ko faja mer, buñ ko faja xuloo, buñ ko faja coow, nañ ko baag Sëñ Tuubaa. Tegoon ca nay sa kooku nga xam ne li ñu tere ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bi mi ngi koy gàntal, maa ngi digal taalibe yépp ñu maase ci bàyyi fa léppam, ndax ku laal yëfam barke mën na caa bañ a wàcc, ndax ku gàntu ndigalu Sëriñ Tuubaa dootoo def dara lu barke wàcc. Yaakaar naa saafara sa ñëpp teg na ci seen bët ca ba mu waxee loolee. Kon nag li ci des mooy Pastef ak góorgóorlu ak dox nag, ndax daf daan wax ni Sëñ Tuubaa nee na ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo gis mbooloo ci sa gannaaw. Te nit yoon wi muy jaar su ko wóoree ni ngërëmul Yàllaa ngi ci, ngërëmul Sëriñ Tuubaa ngi ci, te loolu mooy sori lépp lu bon, bu ca bakkanam doon jeexit war na ko ko jaral, ndax la muy jur ëllëgay gën. Mbir nag ak mu mën a doon munta sosu te andut ki wax, waaye nag na ko dëgg laltaay rek. Bu ko dëgg laltaayee ak Pastef amul fu mu dul àgg. Ndax jataay bii ngeen am tey, yaakaar naa ni képp ku ci yëngu te bëgg lu baax sa xol war na sedd tey, ndax kenn rek bu fi teewoon seere lay doon ci taalibe yépp. Ñu àndandoo da tase fii, bokk génn bëgg, bokk lu nu bokk lépp, ñu def ko ci ndigalu sëriñ bi, ànd ko yéen. Kon nag la ca des mooy wéral Pastef yi ak soññante ak dëggu, te xam ni képp ku ko ci def ëllëg boo janoon Sëriñ Touba, yaakaar naa ni sant rek lay war. Te ñu baax ñi nga xam ni ñoo indi woon lii, nga dem ci Madal Fawzeyni la ca Sëñ Touba wax ak lam ca tudd lépp, góorgóorlu yaakaar naa kon war na bu baax, ndax ku am lu kenn amul war a xam la la ko may ca téye ko. Dafa am ko bindoon ay bayit joxoon ko ku baax, am ca lum ca misaal ci biir Touba, Yàlla jagleel nu ko, nun nu am ko. Lu mu ca waxoon: Touba adaa at xural islaami jumlataha maa xaafa saakinuha satru salatin. Touba leeral na dëkki lislaam yépp te benn desut. Ku dëkkee Touba tam doo ragal buur buy ñëw di la song si. Li saakiniha xusuusun laa li xëyrihimu mimma sayatihimu min sil aradini. Ku dëkk Touba tam am nga ay jagle yoo xam ne keneen ku dëkkul Touba ni yow amu ko, yu lay bàyyi ko ci borom suuf si ak asamaan si. Faasoo bi kaw ni xadimil Mustafa lahumoo ngay àddina ak àllaaxira ak ñëpp ak sant gëm ñëpp dañ doon bokk lu seen mu taan kat ak